Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Bismillah, ma dikk ak yéen ci actualité wu bés bi. Fa ma koy dooree, dañuy des ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Adji Sarr ak Ousmane Sonko, jamono ji la guerre des audios la ñu ko mën a tudde, ndax fan yi yëpp ñi ngi gis ay audio yoo xamee ni mi ngi tas ci réew mi. Audio yi kañu ci nemmeeku Birima Fall, Bougane Gueye Dany ak Maître Abdou Dialy Kane, Mamour Diallo, Kiriko Abdou Mbow, Aly Ngouille Ndiaye. Adji Sarr lim na seen tur ci audio boobu. Audio yi daal boobu ba léegi moo lëmbee réew mi. Audio boobu moo jaxase bopp sénégalais yi. Audio yi mel ni ci biir réew mi sabaru gol, ku nekk tànk bu la neex ngay feccee, ku ne jël tuuma teg ko ci sa ndodd morom. Beneen na tuuma bu ñu tegaat ci ndoddi kenn di Maître El Hadji Diouf. Ki teg tuuma bi ci kawam mooy Gabriel Kane. Gabriel Kane nee na moom Maître El Hadji Diouf mos na koo convoqué bureau, mu ñëw wuy si ko. Ba mu ko Maître El Hadji Diouf wooloo ba mu wuy si ko, ba mu ñëwee Maître El Hadji Diouf daf koo bëggoon a si. Gabriel Kane nga ni ma mu ni waaw ga Maître El Hadji Diouf moo ma woo ci bureau ba ma wuy si ko, mu bëgg maa foowee, ma lànk ndaaree daal di bañ ba tëdd ci suuf. Audio yi ña ngi ko déggee ci kee nga xamee ni mooy Ousmane Tounkara, ci benn waxtaan bu mu doon amal ak Gabriel Kane. Gabriel Kane di wax ni Maître El Hadji Diouf daal damaa ñëw mu di ma wax ay waxi caaxaan ak waxi ñàkk fayda, te man doxuma ci loolu, nekkuma ci loolu. Maître El Hadji Diouf ba mu jéemee jéem xam na ni mënalu ma dara, lenn la ma mujj di wax naan ma kaay maccal ma sama séeréer. Déet waay Gabi, ma lànkati ndaaree ba ci la avocat bi tekki tubéy ji génnee séeréer bi. Ma xool ko gis ko séeréer bu màgget bi, ma ni ko Gabriel Kane loolu doy na waar. Ma daw ci mbiri Françoise Hélène Gaye. Françoise Hélène Gaye moom mi amaloon benn live fi ci wax man Hélène Françoise Gaye avec ou sans Adji Sarr, dama nekk Hélène Françoise Gaye bi nga xam ni moom la sénégalais yi xamoon ba léegi. Te man su ma duggee ci yëfe Adji Sarr, dugguma ci mbiri Adji Sarr pour ut ci bë wala ko ma xam ci internet. Te man kii di Adji Sarr wutiwuma pour xamante ak moom, moom moo ñëw ut pour xamante ak man. Te man Hélène Françoise Gaye su may def samay live ak samay xam-xamu bopp laa fay wax. Te man li taxoon ma dugg ci xeexu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ndax damaa toog seetaan gis Adji Raby Sarr moom mu nekk jigéen wéet lool ci xeex bi, kenn rek la ci àndaloon muy Maître El Hadji Diouf. Ak Sénégal li muy bëri këru taskatu xibaar mennum Leeral TV rek moo àndoon ak Adji Raby Sarr ci xeex bi. Ca laa ko gis ñeewantal ko, loolu taxoon ma dugg ci xeexu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Hélène Françoise daal ni ne waaye xeex bi li tax ma gën cee dugg mooy intérêt Sénégal laa ciy xool. Dossier bi waa Pastef jël bëgg ko def seen arme contre Macky Sall, te kii di président Macky Sall taxewu ci laala ci wu yoonam nekkul ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Looloo tax ma dugg ci xeex bi di leen dànkaafu, ndax man président Macky Sall rek moo ma ñor. Sall ngaari la tooro buur géré yëgul tinul, damay bañ ñu jaxase ko ak sénégalais yi. Te yéen waa Pastef ngeen may ñu jàmm ak Ousmane Sonko, toppee damay mujj mel ni yéen, ba tax na dootuma waxati seeni yëpp. Ngeen a tardé di wër keneen ku ngeen di tardé Hélène Françoise Gaye, loolu duma ko nangu. Te dossier bi di dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, di nga gis ku ci dugg di jéem a laqarte ay mbir ba mujj cee laxasu moom, ndax dossier bi li ci laxasu moo bari, comme que mi ngi ci loxo yoon, ñu bàyyi yoon mu def liggéey. Ma génn réew mi daw wutali Gambie. Gambie Wally Ballago Seck ma nga fa, Wally Ballago Seck ma nga Gambie. Vendredi, samedi, dimanche ay concert yoo xam ne ni Wally Ballago Seck da koy amal fële ci diwaanu Gambie. Waaye démb ci premier jour ci vendredi gi ba Wally Ballago Seck nee na gala ba mu doon amal foofu ci diwaanu Gambia, borom su ma xamoon fi nga yaroo ma yaroo ji fa awa baaba Caam. Wally Seck ñu gis ko mu def ko nam ko daan defee ci biir réew, ndax laata soirée bi di commencé billet yi jeex na, table yi jeex na tàkk, ndax doomi Papa Thione bi ak Ndey Fatou Diaga lay Gambia people sewaluñ ko benn yoon. Xale yi muy mag di ndaw, góor ak jigéen, ku ci nekk sañse nga ba bañ mu ñëw wuy si Wally Ballago Seck. Waaye ba soirée bi jeexee gis nañu Ndeye Gueye, Ndeye Gueye série Papa Boy Djiné, Ndeye Gueye borom Caat Seck fii la dëkk, Mboy ma jaaga fii la dëkk, Sidi Diop sama rakk sama xarit fii la dëkk. Ndeye Gueye amaloon na benn interview boo xamee ne ci oto Wally Seck lañ ko defee. Gannaaw bu soirée bi jeexee la woon, Ndeye Gueye ci micro Feeling Dakar la laajee Wally Seck ni ko Wally Seck, li sénégalais yi ngurum ngurumee te bañ la koo laaj, man dama la koy laaj, Wally Seck lan ngay xaar pour takk ñaareel, maanaam deuxième femme? Man Wally maa moom sama kër, te kii di sama soxna di soxna ay dara xam na ni borom këram jàmbaar la, te itamit xam na ni góor yàlla dëgg la, góor yàlla boo xam ni wàccoo naag moom ci côté yëpp, te góor bu wàccoo jabaram takk ñaareel daf koy yomb. Waaye man Wally Ballago Seck rus naa takk keneen di ko andi ci kanamu soxna bu di ma teg gàcce. Yow Ndeye Gueye laaj ma lu tax ma wax la lii. Ndeye Gueye ni ko Wally Ballago Seck lu tax dama bëgg bés bu ma takkee beneen soxna, bu ñu ñëwee dina Wally am na beneen soxna, bu ne kan la Wally takk, bu ñu ko nee diw la soxna duru. Te kii di sama soxna, soxna ay dara daf ma mës a wax wax bu am solo, dama génnal ci télé bi nga yëkkati sa loxo dani sénégalais yëpp background. Gis nga Ndeye Gueye, ñun géwal dañoo fiir, te bu may tànn damay tànn ku raw soxna wala ku ko sut. Fi ma soxna féetee ak li soxna di daj ci ma, fi mu toll ci ma, dina jafe ma gis ko mel ni moom.
Ana wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal làmp bu ñuul.
Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba nekk ku Yàlla baaxal si wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm si Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mii di wut këyit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo borom kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.